Di yàq.
Di yàq. Donc loolu itam, lan la mën a jur wala lan la ñu mën a fexe ba misaan bi ràññale ci kanam tuuti, génne ay sarax wala génne ay yëf yoo xamante ne bii moo mën a fexe ba gàllankoor loolu lee, parce que quoi qu'on puisse dire aussi, ndam la patriote yi bëgg. Ci Diomaye mi ndam lañ ci bëgg.
Waa, ndam rek, ndam li moom mooy balaa laa nit mën a utal ndam, daf lay wax say gàllankoor ba noppi. Ku la dul gisal sa gàllankoor, xamul nuñ lay tëyee, xamut li nga xam ne mooy sa dëgg sërëx, kooku mënulaa tegal yoon boo xam ne mën nga caa aw ba am ndam.
Dëgg la.
Te man côté bi gars yi di focus ak di gëlëmal, man du ma gëlëmalaate, du ma réeralaate. Lépp loo xam ne tamit gis naa ko, osé naa taxaw, lu wax ji rëy rëy, damay taxaw ci internet bi ne leen lii mooy lii, lii mooy lee, pare naa ci. Ñu gëm ko ima sakooran aw ima kafooran, ñu gëm ko muy seen tawféex, ñu ñàkk koo gëmit, lu muy yàgg-yàgg ci mbiru président Ousmane Sonko, position bi ma ci doon jël, lu mu rëy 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 rëy, tey histoire wane woon na ni lii la sëñ Maam Cheikh Fall gisoon. Lii la sëñ Maam Cheikh gisoon mooy ci candidature président Ousmane Sonko, ci jafe-jafe président Ousmane Sonko. Loolu nag laay li kiy ñëwaat waxaat leen, ndax tamit benn lii ndamul président Ousmane Sonko daal, tey tawféexu président Ousmane Sonko. Loolu daal man su may wax damay jëmee ci tawféexu président Ousmane Sonko ak lay ndamu président Ousmane Sonko. Wax leen ko nag, waaye nag leen loo xam ne day nduru ndam te du ndam, am lu làqu ci ginnaawam, am ay ndëgg sërëx ba noppi tamit ma taxaw di ci waxee bakkan, loolu du ma ko def. Waaye nag am na ci yoon yoo xam ne tamit benn bu ñu fa jaaree, taas bi nga xam ne nekk na ci ak yaakaar bu tas boo xam ne bul fàtte nag, wax naa la ca chiffre 8 ba ca la 25 février, am na lu ma leen ca waxoon. Le 25 février, te mosuma leen wax benn chiffre 8 wala benn chiffre 4 ñuy séentu loolu noonu te gis ñu si yaakaar bu tas. Waaye boo moytuwul 2025 yi nii, xaw ma 2024 bii la 25 février, yaakaar bi nar a tas, maanaam yuuxu jib fu ñu ko foogeewut. Kon nag lii ñuy jëm, képp ku la ko yombalal wala yaakaar ni nii ñu ko nit ñi di annoncé ak nii ñu ko waxee ak ñuy tuddee seen bopp borom baatin, nii ñu bëgg a lëreewaat gaa yi ci comme façade bu njëkk ba ca lañ doon tax nit ñi baisser les bras, wax la ne la Ousmane Sonko ku ko laal yaramam tooke la, président Ousmane Sonko ku ko laal sa jëkkër, ku ko tëj sa jabar teññi la, président Ousmane Sonko du mës a dem prison, président Ousmane Sonko bu ñu duggee ci idni yi danaa gis bulletin am, danaa ko wooteel. Loolu xam nga neexoon na ca gaa yi di partager rek. Ku mel ni sëñ Maam Cheikh nag taxaw ne leen ah gisuma lool de, li ma gis mooy fànkal leen kii lii, gàllankoor bii dindi leen ko, def leen lii, jug leen, fànkal leen ko lii, na ngeen fexe ba lii.
Nañ jóg.
Tey li ma doon wax naan maa lànk du ma ko nangu, waxu ma ko woon fii. Tey rek am na ñoo xam ne ña ngay deret seen deret boobu noonu, lu ñuy joobe fii yi, lu ñuy joobee mooy maa lànk du ma ko nangu. Am na ñoo xam ne mu des nag deuxième maa lànk du ma ko nangu bi ci beneen parti boo xam ne, parce que li koy waral mooy bokk ci coow li, xam li xew a ko gën, sëñ Bamba. Te lii ma taxaw tamit di ko alerté waat, di leen ko waxaat, nañu bàyyi xel misaan bi lii mu leen di wax, te xam ne waxeewul ngir parparloo, waxeewul ngir nangam. Te it nit ñi osé nañ ni président Ousmane Sonko nitu Déthié Fall la. Te it bu leen neexee mën nañu laaj président Déthié ba xam ndax sëñ Maam Cheikh mi dafa am lu mu léeg état bi wala yooyu, dina leen xamal ne la bu doon loolu la moom mu faxasu ci dès le début. Man nii rek laa xam. Doy naa la, yaakaar nga ma, danaa la awale ci yoon ba, waaye ci kaw nag nga jox ma nopp bu baax bi, ma wax la, digal la, wax la say gàllankoor nga xam ko ba noppi, wax la noo koy fegee ba noppi, tàllal la yoon bi nga xam ne mooy lu baax, boo ca awee rek jàmm na ñooy. Man loolu mooy sama mbir, te loolu mooy baatin. Mais nag taxaw fii nii neexoon na tey ñu jékki-jékki, bu ñu bëggoon tey mën nañu am 7000 vues. Kër yi di naaw rek, commentaire yi, waaw yaa fi nekk, yaa fi nangam, vues yi tàmbali, partage yi tàmbali. Mais loolu amul benn njëriñ. Mooy li ma doon wax ca yoon bu njëkk ba ci président Ousmane Sonko. Te président Ousmane Sonko ay mbiram buñ ma ci fullaaloon tey, liste yii nii bu ñu ko publier woon, tudd président Ousmane Sonko yi nekk ca kaw. Waaye tey ñañu doon joxoñ même personne ni kii la du keneen mooy nekk cinquième président focus, ñooñu ñooy toogaat ñàkk honnête, bëgg a gëlëmal nit ñi ci kaw mooy joxoñ ki nga xam ne mooy falu Sëñ Bamba. Loolu nañ ko seetaat. Kon léegi nag PS bi nga xamee ne mooy bu njëkk ba, faay googu noonu waratul li des ci élection yi as néew échec waratu cee am.
Déedéet.
War nañu xam ne 9 mooy 9, 8 mooy 8, 5 mooy 5, mais pas nag bëgg lu neex yëf yi rek, bëgg a duggaat ci beneen affaire boo xam ne tey dañuy fowee lu rëy nag. Fowee lu rëy nag mooy ëllëgu président Ousmane Sonko. Lan mooy tawféexam? Lan mooy jàmmi président Ousmane Sonko?
Lu dul nag jékki-jékki ne diw mooy diw, diw mooy diw.
Ak projet Pastef bi.
Ak projet Pastef bi.
Ñu fexe ba am ku ko jàllale.
Lu ku ko jàllale ak lan mooy tax 2024 bii nii mu nekk tawféexu président Ousmane Sonko. Loolu ci dippi la ma leen doon wax pour ñu dippil ko président Ousmane Sonko, dippilu ñu ko ba tey xëy nañ écarté ko. Ñu war a xool nag ni maanaam ña ñu war a maanaam kii jëflante war a jàkkaarloog ñoom, ñoom xoolatuñu kii élection yi de, ñoom seen bët jël na deuxième élection ba la ñuy xool. Mooy jéem nañ def loo xamee ne te xooluñu sax listu conseil constitutionnel bi, liste yi ba tey xooluñu ko. Lan moo baare président Ousmane Sonko, ndax dana bokkaat ci élection yooyu ñu ñëwaat? Lan moo tax ñu boole mbot ko mbot boo xam ne ba noppi takkaat ko foo xam ne bu jugoon ci bii it dañ koy jàppaat ci beneen boo xam ne tey dinañ dem ba élection yooyu am sans président Ousmane Sonko. Yooyu yëpp dafa mat di étude, di mat di jàngat, di mat di yeewu, ndax Yàlla ulul albaa bi la wax. Mais tey jékki-jékki rek toog, ndax Senghor nee na naxante boo gis ci noqante lay mujj. Nee na it andi jayante boo gis tàqalikoo jëwante la. Kon nag li des ngir Yàlla, mënoon naa toog nag seetaan. Tey mënoon naa toog boo ma waxee ci mbiru président Ousmane Sonko, man la mukk du ma ci wax, naa wax ci beneen candidat siisu, loolu ñu naan siisu, parce que lii laa leen doon wax, lii laa leen doon wax. Wala ma toog tamit ne leen balaa maa miisaanal Bassirou Diomaye Faye lu toll ni tarfatu ay ne di leen wax lii, day fekk ñu signé lu leer loo xame ni lu ma gisati, ndax misaan yombul ba misaan ko taxaw di leen ko wax. Li ci des da ngeen may fullaal, jox ma sama cër, jox ma sama wàccuwaay, ma mën leen a bunge ci Bassirou Diomaye Faye lay dëgg sarax ñu teggil ko pees yi ñu teg ak dëgg sarax yi ñu teg ba Bassirou Diomaye Faye tegu ci yoon bi. Waaye biddéew buur bi duggagul ci moom de. Li ñu yaakaar ci digganteem ak président Ousmane Sonko demeewut noonu de. Am na leneen lu ci nekkaat loo xam ne nag dootuma raayati, dootuma xoolati li neex kenn, ndax tollatuma foofu.
Mais maam Cheikh, bu ñu lay dégg ngay wax, souvent nit ñi dañ naan da nga négatif nag quoi, vraiment, parce que à chaque fois doo ñu wax lu sedd xolu patriote yi, doo ñu wax loo xamante ne bi nit ñi bu ñu ko déggee patriote yi kër yi dina dàqee quand même.
Waaw. Sëñ Bamba, yooyu dafa am ban loolu ban njëriñ la am? Toog fii di waxee bakkan, gis lii ba noppi ne leneen la. Mi ngi mel ni démb tey bu fekkoon ne damaa jékkoon jékki toog naan leen président Ousmane Sonko du dugg kaso, président Ousmane Sonko dama gis naa turam, président Ousmane Sonko dana bokk, président Ousmane Sonko kenn du ko tëj, président Ousmane Sonko nangam, comme ni ko gon gaa yi doon defee ca loo bu njëkk ba. Loolu neexoon na lool. Léegi nga dawal pasero wala léegi gaa yi partagé, léegi gaa yi kontaan, fans yi kii nga jékki-jékki abonné yi bëri, boo dugalee vidéo mu daal di naaw. Yooyu amul benn njëriñ. Gis nga nit ñi dëgg gu leen di jëriñ, nga xam ne lii njëriñ la, da ngaa toog wax ko sa aqulaay taala moo leen gënal, maanaam fen bu leen neex. Mu leer na ni yow miy wax gëmoo li ngay wax, da nga naan déedéet waruma yooyu, parce que amul benn njëriñ.
Donc yow wëroo yooyu quoi. Bañoo tamit ku la ŋàññi ku
Su ma waroon yooyu tey fu mu ne nii musiba am di. Su ma jekkoon jékku wax ni président Ousmane Sonko mi kenn du ko tëj, musiba am di. Su ma jekkoon jékku wax ni président Ousmane Sonko yaramam tookee ci am kenn kii ko juge bu ko atte kenn du ko atte, kenn du ko tëj, président Ousmane Sonko day bokk, seen naa ko ca palais ba comme ni ko gars yi doon def, kon musiba am. Neex na nag ci benn côté, ay kër yu xonk yi ku ko maytuwul buzz ak basiira àndul. Bëgg buzz ba noppi Yàlla may la basiira àndul. Ñaara mën a nekk rek, da ngay am basiira continuer ci loolu, maanaam di wax nit ñi la nga xam ne alxaqu saabitun. Te it gis nga mere ku la deful dara lay bañ ñu merewante. Mooy dem nag ba le 25 février ñu jékki-jékki ne luy lii, te fii laa toogoon nag.
donc
Sama révélation yi ma doon def, defee wu ma ko woon Guinée, defee wu ma ko woon Congo, du Côte d'Ivoire, fii télévision yi nekk fii taxaw leen wax leen. Te man lu ma la wax dama lay andil ne la lii mooy dalil ba bu ñu jógee fii fii lañ jëm, bu ñu jógee fii fii lañ jëm. Ñaata décision juge yoo xam ne am na ñuy tuddee seen bopp borom baatin yoo xam ne dañoo dóor pooj fecc ba kii ànd ak gars yi, waaw rey naa nag, def naa lii, démb damaa fanaan aras, démb nangam nangam, te fekk na nag demeewut noonu. Te it aqulaay taala man gis naa ci patriote yi benn mbir boo xam ne tey loolu war nañ ko xoolaat bu baax a baax, ndax léegi dem na ba léegi golo bu jóg wala ko jóg ne ah garaawut, patriote yi moom ne leen Sonko baax rek, Sonko seen naa ko ci palais ba moom jeex na, dinañ la partager, dinañ la bëgg, dinañ la kii ak yooyu noonu.
mooy lan?
Ah nañu wax ci président Ousmane Sonko rek parce que moo yor buzz beeg moo yor nangam. Loolu tey bu fekkee ni yow amoo looy bañ wala dara, mën nga focus ci loolu, di leen wax lu leen neex rek. Tey nga jékki-jékki ñëw wax say wax yoo xam ne ni naan lii ak dugg na fii ak génn, mais yooyu amul benn njëriñ. Li am njëriñ mooy alxaqu saabitun, mooy le 25 février li ci des bëreetut, même pas 40 jours wala même pas 50 jours ñu àgg ca.
Te loolu soreetul de, moo tax ñi siy génn di ci waxaat li des, nañu xoolaat li ñuy waxaat.
Mais Mame Cheikh, yow patriote yi nga bëgg ñu diriger réew mi wala da nga bëgg système bi continuer?
Bu ma bañoon patriote yi diriger réew mi, maanaam du ma leen wax gàllankoor, du ma leen wax dara, damay toog fa ma toog, toog jàpp sama ñàmbur. Yey na ma di yell naa ci di. Comme ni may xamee ci football bi ni mu war a demee, ba noppi toog jàpp sama ñàmbur ci benn wet, dépassé sama bopp ci wàllu yenn yi, taxaw di wax ci wàllu woowu. Xam tamit ci yeneen candidat yu bëree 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 bëri, ba noppi toog maanu ci. Bu ma fekkoon ni président Ousmane Sonko mbiram ñoruma, danaa ca doxee neneen noo xam ne tey mënoon naa wane ni ñor na ma te ñoruma. Sénégalais fi mu war a xool mooy.
Waaw, parce que man toog naa vraiment nit woo la ci sama kanam ne daf la bëgg a yóbbu donc ci Coupe d'Afrique bi ngir uniquement équipe bi di gagner, bëgg la boole vraiment ci loowu maraaw yi nga xamante ne bi ñooy ñaanal équipe bi, nga ne ko football ça m'intéresse pas pour le moment, maa ngi focus ci candidat yi.
Waa ci candidat yi, parce que dafa am ñoo xam ne digaale na ak ñoom ak fii enjeu bi tamit toll lee baax na, am na ñoo xam ne mën nañ la nekkal fële nga nekk fii.
D'accord.
Mooy ci kaw tamit jàmmi réew mi, ci kaw tamit maanaam benn am loo dige ba noppi.